Mu def nam baaxoo, mooy soppil nu ko aw yiw. Wa ma salika ala llaahi bi aziz. Daje bii nag ndajem lislaam la, ndax bis la boo xam ne séquñu ko kenn, noonu rekk noo ko moom. Kon buñ fi dajee génn jaamu Yàlla gu toll nii, war na noo waxtaanee sunu mbir, li nu fi indi te bàyyi nu fi. Di ñaan Yàlla Ramadan bi génn, Yàlla na lakkaale lépp loo xam ne bii ab safaan la ci ñun, te ubbil nu bunti xéewal yépp, te mu bàyyi ñun jikko joo xam ne dañ koy wéyewaat ba déwén. Waxtaan yi nag dañ koo baaxoo di ko def ngir di fàttalente. Fàttalente bi mooy àdduna day dox, dañ nekk ci àdduna, war a xam liy dox ci àdduna, war a xam leen lu nekk nuñ koy moytoo ak lu ñu war a defit nuñ koy defee. Àdduna moom fitna rek la baaxoo ak coono, wante nag du tee ña doon baax ñi ngi baax ba léegi rek. Yàlla ñu Yàlla boole ca ñooña. Àdduna bi day mel ne day gën a bon, jamono ju dikk gën a bon yu njëkk ja, ndax at yi yépp ñi ngi leen di fàttali tollukaayu àdduna bi ak fi diine ji toll. Xam ne boo waroon àdduna ba mu daj, doo fi gis benn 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 dëkk boo xam ne mi ngi àttewoo lislaam. Dafay am lu mu jàpp rek muy ay intérêt mu tudde ko lislaam di ko àttewoo, waaye lislaam kenn àttewowu ko. Loolu nag dana dellu ci mbooloo yi, waaye dana dellu nag ci ñu mag ñi nga xam ne ñoo yore doole yi te yore baat yi. Te waxtu nekk nag Arabie Saoudite la ñu cité, ndax dëkk boobu nga xam ne fa la Màkka nekk, Madinatu nekk fa, yonent bi tëdd fa, saxaaba yu baax yi nekk fa, lislaam wàcce woon foofee. Dëkk boobu ñoo waroon a joxe exemple ci àdduna bi ba ñëpp roy leen. Te ba fa Yàlla defee loolu ba noppi nag, jox na leen kattan, jox na leen xam-xam, jox na leen doole, jox na leen man-man bu tax nu war a àtte woon lislaam, waaye nanguwuñu ko. Moo taxit Yàlla fu mu toll, Yàlla fu mu toll di leen teg ay coono ak nattu ak i toroxal rek, ndax tedd nga bi ñu waroon a am ci àdduna bi, ñoo waroon nekk ci kanam Amérique tey. Ñoo ko ëpp mbooloo, ñoo ko ëpp doole, ñoo ko ëpp alal, ba noppi nag yonent bi wàcc ci ñoom. Wante waman arada an zikri fa inna lahu maisatan dankan. Yàlla de moom am na fayda ju toll ne lim la digal boo ko defut, yow de loo yëkkati rek mu tibb karaj sotti ci biir, mënoo ci dara. Loolaa leen dal nag. 8 at ñi xeex ak ab kuréel bu tuuti sës ci ñoom, mënaluñ leen dara, te loola Yàlla leen ji fas yéene toroxal dong. Ba fi mu toll nii 8 at yooyu, réew moomu di Yaman mi ngi taxaw ca seen ci digg réew ma di leen sànni ay jum jum yoo xam ne ma ngay dal bañ jàpp ne dana mas a dem ba dali ca Kaaba ga, te mënuñ ci dara. Tey nag lu gën a garaaw loolu dafa am, mooy Palestine tey àdduna bépp a ngi koy coow. Jullit yooyu ndeysaan yu néew doole, Israël kàccoor bon bi di leen tooñ, Amérique gemb ko, jullit yépp ne pat. Biig ci guddi rek junni junni misil sànni nañ ko, junni junni misil lañ sànni ci biir réew ma biig ci guddi biig rek. 80 nit lañ ci rey ak 800 nit yoo xam ne dañ leen a blessé. Te julli seen jàkka, ñu fekk leen fa ñuy def xiyaamu layli, ñu songu leen fa, rey leen, tasaare leen, toj seeni kër. Jullit yépp ne cel di seetaan. Te jullit yi de milliard ak genn wàll mat nañ ko ci àdduna bi, te alali àdduna yépp ñoo ko yore. Kon nag ñàkk a nangul Yàlla moo tax Yàlla seetaan lii. Te waxuma la de Arabie Saoudite, Makka, Pakistan, Turquie, Égypte, ñeenti réew yi képp laa wax, Buñ mànkoo woon, bu ñu mànkoo woon laa wax, kon lee ñuy def Israël, lee Israël def Égypte, Philistine, kon du ko mën a def. Waaye kenn ku nekk yaa ngi toog sa ruq, faalewu l'islam. L'islam aw tur la rek. Tey ñu ngi nii àdduna bépp ak jullit yëpp am gàcce tey, ñëpp ñëpp rus, ñëpp rus, parce que 9 million, Amérique 300 million, jullit yi nekk milliard ak genn wàll, ñu dëkk leen toroxal te mënuñ caa génn. War nañoo xalaat seen bopp bu baax, war nañoo xalaat seen bopp bu baax, xam ne lii de fa muy mujj ak ñoom du baax. Te caay-caay gii de Israël ñi ngi koy def, waaye fii ñu àgg nag, Trump mi fi bàyyi ko moo ko fa yóbbu. Moo tax jamono ba muy wate ca njàlbéen gi laa leen waxoon ne ñaan leen Trump bu mu yéeg. Ba ñaanut ba mu yéeg, def caay-caay goo xam ne kenn mësu koo gis ci alamu islam yi, may leen ñaan leen mu wàcc. Moo tax def Yàlla toroxal na ko, wàcce na ko ci benn mandat. Te loolu Amérique ñaari président ñoo ko fi defe, kon moo leen ñaareel. Biden, Joe Biden moo fa nekk tey. Waxagul lu leer, ndax mbir mii dafa waroon a taxaw, ndax conseil sécurité wax nañ ci, ñu baree bari wax nañ ci, waaye lépp nañ bu nekkoon Amérique lee Israël def dana dakk. Waaye nee na moom day seetaan, day seetaan nag ñaar ñuy xeex, kenn di nga puddale ka ci des, nga ne damay seetaan, loolu ak sot lay tekki. Waaye noo ngi ñaan Biden, Joe Biden, su fekkee ne mbir mii daf cee laal dara, nekk ci suuf di dimbale yéefar yooyu, la daloon Trump lu ko raw Yàlla na ko dal. Ndax gis nañu ne mi ngi tàmbali di lawal ak ngóor jigéen, di ci force réew yi, ba sur réew mi Sénégal ñu ngi ko fi jéem a dugal, ba ñi ngi def ay tappale, defe ne mën nañoo fexe ba jàllale ko, waaye du jàll mukk. Jarul jéem, jarul sonn. Ak ngóor jigéen du law ci Sénégal mukk ci àdduna ba àdduna tukki. Booy ba ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Kon l'islam ji de foofu la toll, néew doole rek, te néew doole ñoo ko teg seen bopp. Yàlla jox na leen kàttan, jox na leen lépp li ci war. Kon lu ci des ci ñun la dese, waaye du ci Yàlla. Pétrole beeg lépp ñoo ko yore, waaye tey Amérique moo leen gaw, moo leen moom, moo leen yilif. Amérique lañ gën a wóolu seen bokki jullit. Kon alamul islam bi foofu la toll, lépp yàqu na. Conseil sécurité doo dégg kenn, mennam Erdogan, mennam Erdogan ngay dégg mu yëkkati kàddoom di wax di soow, wala Iran, doo fi déggaat keneen. Ñi ci des moom bokkuñ. Waaye de nun bëggoon nanu président de la République bu Sénégal mu yëkkati kàddoom wax ci, parce que Palestine dañoo takkoo ak Sénégal, yàgg nañu, yàgg nañu. Ñoom moom, ñoom sax jiite woon nañ ko, Sénégal gi jiite woon nañ ko. Conférence islamique kenn déggu leen, dara xewut. Waaye nag war naa yëkkati kàddoom, ndax ba mu xewee ca France ci Charlie Hebdo de, fii la jóge woon nag dem. Ba mu demee naan nun nu xaw ma nu mu koy waxee ci tubaab kamana dem nag naan ci Charlie Hebdo ci ñooñu nga xam ne ay saay-saay képp lañ. Buñ defee luy lu toll nii l'islam te nga jiite 95 musulman ci ay jullit, war ngaa yëkkati sa kàddu bañ dégg la. Kon donc ko ciy déglu.